Kii de lu rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot nañu ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. Li ci gën a fës, coowal la Barthélémy Dias jugaat 5 at kon gannaaw faatuk Ndiaga Diouf, kenn ci ñi ñu ni woon ñoom ñoo songoon mairie kon bu Dakar, maire bu Sacré-Cœur Mermoz. Moom Barthélémy Dias war a taxaw suba ca kanamu tribunal correctionnel bu Ndakaaru. Diggante déclaration yu démb ak tey ci boobee dossier, des na ci kon dikkaat ku ne la nga ca waxoon ak position bi nga féete tey ak la nga ca yëkkati ci kàddu. Waaye it askan wa nekkee foofee kon ca Mermoz Sacré-Cœur xam le ni ci alxames ko suba kenn du leen jiitu ca tribunal correctionnel ngir fas yéene mobiliser wu ngir Barthélémy Dias, gannaaw ba ñu jàppee ni yëf yi lu dul politique kon lalu ko. Loole lépp danañu ci am gan, Serigne Saliou Samba, xam-xamam màcc kon ci wàllu ko politique, dina ci ndey leeral ca kanam tuuti wan gis-gis salaam ci dossier boobee ñu fas yéene ubbiwaat suba. Président Macky Sall moom ci tournée mit dinañu ca wax diggante Kaolack, Kaffrine ak Tambacounda. Foofee nag bu ne wàcc xol yitte askan wi moo ko yittee. L'opposition bi nee na mbir mi campagne électorale la ñu ca jàpp, la ñu ca defoon, la ñu fi liggéey woon sax ci seen conseil des ministres décentralisé yooyu, loolee jëfewuñu ko bay sumbati leneen. Teg loxo gu jëkk ci coowal IAAF, mbirum kon dopage moomee ñu ni woon guerre da caa dugg, rawatina ci athlète russe yi. Habib Cissé, ex conseiller bu Lamine Diack, daal dinañu koy teg loxo ca l'enquête bi foofee kon ca France. Ay avocat di naqarlu loo xamante ni jàpp nañu ni ci seen xalaat dëppoowul kon ak yoon. Danañu àddu it ci taw yu am solo ya wàcc fële ca commune bu Tanaff ba jur fa yàqu yàqu yu bari. Askan wa nag taxaw xam le ne ñi ngi ci tolof tolof, waaye it wàllu wér-gu-yaram wa sooke na fa, ñu tiit bay distribuer di séddale ay kit ca ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru diggante ndox, eau de Javel ak saabu. Askan wi ni ñoom la leen yitteel moo di ñu ñëw defaral leen seeni dëkkuwaay. Ponk yaa ngoog ni ñu yaatal ko. Dellu rafetlu kon ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dañu koy tombale rek ak mbiri Barthélémy Dias gannaaw faatuk Ndiaga Diouf 5 at ak léegi. Ca boobee dossier danañu ko ubbiwaat suba ci tribunal correctionnel. Moom maire bu kon Sacré-Cœur Mermoz dana fa taxaw ngir indi ay leeral ca la nga xamante ni ña nga ko cay toppee, coups et blessure la ñu wax ci wàllu woowu ak ca faatu te amut woon yitte kon jël bakkanam. Parquet bu Ndakaaru convoqué ko niñ ko waxee ci alxames ji. Barthélémy Dias kon ca loxoom fa mu dugg na mu duggee ca boobee dossier des ci dellu si ak Aïssatou Paye.
Alxames 22 ci weeru décembre 2011, ay samba boy yu yore ay gànnaay songoon mairie bu Sacré-Cœur Mermoz. Ca saasa nag maire bi di Barthélémy Dias fayu, jël ay ngànnaay ci loxo bu ne sox ñi nga xamante ne ñoo songoon mairie bi.
Jaru ko Barthélémy, lii jaru ko grand lii.
Ba am benn bakken bu si rot, muy bakkenu Ndiaga Diouf. Àllarba 28 ci weeru décembre, ñu teg loxo Barthélémy Dias, mu def 3 fanu garde à vue, ñu téye ko, placé ko sous mandat de dépôt, teg ñetti chef d'accusation ci ndoddam, lu ci mel ne homicide volontaire, yore ngànnaay te amul autorisation, coups et blessures volontaires. Barthélémy Dias def 6 weer ci kaso bi laataa ñu koy jox liberté provisoire, waaye ba tey mu des ci loxo yoon. Député socialiste bi nag am liberté am ba fii ci weeru octobre 2016 bi nga xamante ne parquet de Dakar woowaat na ko ngir mu comparaître. Ci fàttali nag, coow li dooroon na benn alxames 22 ci weeru décembre 2011. 5 at nag gannaaw ci bi coow lu weesoo, ñu woowaat ko nag alxames 20 fan ci weeru octobre 2016 ngir mu taxawaat ci kanamu yoon, moom ak i njoñam, muy kii di Habib Dieng ak Boubacar Faye. Ñu nar leen nag àtte ci kanamu tribunal correctionnel bu Ndakaaru.
Aïssatou Paye, ñu koy gërëm. Wax nañ leen ko, am nañu ci gan ci kon bi dossier, Serigne Saliou kon Samb, moom xam-xamam màcc ci wàllug kon politique, mu di taskatu xibaar, ñu min ko ci kër gi. Ma lay nuyu, Serigne.
Soxna Ngoné, ñu ngi lay fay.
Gis nga dossier baa ngoog, 5 at, image yooyee ab ay tàng waroon na télévision yëpp. Ñu fas yéene ko nag atte ci alxames ji ci tribunal correctionnel. Moom Barthélémy Dias, diggante démb ak tey, laataa ñoo gën a suux ci waxtaan wi, fee yi la ñu ko doon tuumaal déjà soppi nañ ko. Homicide la ñu waxoon, léegi ñu ngay indi coups et blessure, bakkan bu rot te amut yéene faat ko.
Waaw, loolu Ngoné, li muy tekki mooy mbir mi politique rek moo ko lal. Ndax gis nga li ñu gis ci caméra bi, li ñu gis ngeen filmer ko, ñëpp ci teg seen bët. Bu fekkente ne rek dañuy wax dara ci ñeme ko, mooy Ndiaga Diouf dañ ko boom, c'est un meurtre. Et pour être plus clair, Barthélémy Dias est un meurtrier, il a tué. Moom moo jël fetal, moo dóor ci, revendiqué na, wax na ko. Waaye nag li ñuul ci mbir mi mooy bi nga xamee ne rey na, dañoo jël politique teg ko ci kaw. Dëgg la, ay nervi ñoo leen songoon, waaye buy seet à l'époque.
Mais ci li nga ni c'est un meurtrier, moom légitime défense la indi.
Foofu laay ñëw, foofu laay ñëw, foofu laay ñëw, foofu laay ñëw. Dama ne booy seet à l'époque, ay nervi ñoo leen songoon. Waaye à l'époque, avocat yi nga xam ne ñoo gis mbir mi, càmbar ko, ñoom ñëpp waxoon nañ ne la thèse de la légitime défense sera difficilement défendable. Ñi nga xam ne ñooy màcc ci yoon, wàcc ci wàllu mbir criminologie ak wàllu code pénal, code de procédure pénale, ne woon nañ wàllu légitime défense mënuñ ko brandir parce que nekkutoon en cas de légitimité de défense. Dafa génn pistolet, dafa tiré. Donte ñi nga xam ne nag ñoo jóge fële ñëw song, ñoom ñoo tooñ.
Mais xëy na dafa jàpp ni groupe boobee bu ñu yegg si woon ci kawam xëy na.
Xëy waaye nag nga ne mënuñ nekk ci dëkk boo xam ne loi moo fa am, nga jàpp ne ñee dañ may song, dañ may dóor rek, ma génne pistolet tiré. Loolu boo ko defee, kon yow da ngaa def acte de meurtre. Parce que en réalité, à l'époque même, avocat yi nga xam ne dañoo nekkoon ci moom di ko défendre, ñoom ci boppam dañoo jokkoo woon ak ñoom, ñu ne ñu thèse légitimité de la légitime défense day jafe pour ñu défendre ko. Kon à l'époque, Barthélémy Dias a été coupable d'un assassinat, c'est la vérité.
Bu dee à l'époque thèse boobee day jafe, tey ñu xëy indiwaat, requalifié kon yooyee fee, bëgg ni coups et blessure volontaire suivi de mort d'homme sans l'intention, yooyu yëpp te du xaw a doy waar ci mbir mi fi mu toll nii.
Loolu moo tax nga xam ne justice Sénégal justice caaxaan la. Gis nga, booy seet, dafa mel ni mbiru CREI yi. Xam nga CREI dañ ko tegoon ngir ñi nga xam ne dañ leen a naqari, ñu jàpp leen, maanaam teg leen ñoom tuuma wala ñu jàpp leen tëj leen. Ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom wala ñu bëgg leen a yiir malaanam kiiraay, ñu jël seen coon ci teg ko ci, comme ni ko nguur gi waxee woon. Booy seet CREI yi, ana Ousmane Ngom? Booy seet CREI yi, ana Awa Codou Ndiaye? Ana ñu bëri ñoo xam ne waroon nañu leen poursuivre tey ci enrichissement illicite, waxuñ ci ñoom dara ndax dañoo ànd ak nguur gi. Léegi Barthélémy Dias, li fekk ñu ngi doon ànd ak nguur gi, donte nee naa la dana jafe ñu wax ne légitime défense la woon, parce que li mu def c'est un meurtre, c'est un assassinat, mais dafa nekkoon ci biir nguur gi. Bu leen fàtte ne jàppoon nañu ko fi, tëj ko, ñu coow ba ñu génne ko. Léegi bi nga xam ne génne nañ ko, mu nekk ci biir nguuru Macky Sall, nekk un allié, ñu jël ñu maanaam jël melaan kiiraay teg ko ci kawam. Léegi ñu dem ba ci biir, Barthélémy Dias, ku ne xam ne ni ko tubaab di waxee, baat bi ñaawul, c'est une grande gueule. Maanaam dafa ko xam ne gëm na boppam. Donte ni naa lee mu def dafa doonoon loo xam ne lu ñuy ñaawul la, waaye c'est quelqu'un qui croit à lui, te lu muy wax daf koy assumer, day dem ba jeex. Léegi nag moom dem na ba ci biir, mu wóor ko ne Macky Sall mënatul allié bu ñu continuer, mënatul nekk ak moom allié. Mu ne day roccee ko, xëy na jàppale Khalifa Sall. Loolu nag fi mu nii moo métti waa nguur gi ba tey jii. Lépp coow li, maanaam li ñuy réactivé dossier bi, li ñu ko réactivé, plus grave, léegi ñu requalifié fee yi, nekkatul mbiru juge d'instruction, léegi ñu ne dañ ko yóbbu tribunal correctionnel.
Waaw. Ci fee yi, laataa xëy na wàllu politique boobee nga ci dugal, est-ce que kon yow tey jii, bu fekkoon sax dañuy delloosiwaat dossier bi, da nga bëggoon kon xëy na homicide boobee ñu continuer ko pour xëy na mu xaw a niru lu jaar yoon ci gëti nit ñi?
Bu fekkonte ne rek dañoo bëgg lu leer, ndax l'État sénégalais dafa am droit maanaam élucider un meurtre, parce que dafa am ku ñu rey. Donte nee naa kooku dañ ne ci biir bandi la bokkoon wala dafa doonoon ay nervi, dëgg la, loolu beneen mbir la. Ndax fekk maire ci fi muy liggéeyee, ñu song ko, bëgg ko faagaagal ko, ñu ko def dañoo war teg ñoom yoon. Waaye nag maire bi tiire ci boppam dañ ko war a juger. Léegi nag état dafa waroon na seet quali maanaam bàyyi justice mu nekk une justice indépendante dès le début. Mais ngoone, lan moo tax ñaari procureur yi fi jaaroon yëpp, Ousmane Diagne ak Serigne Bassirou, ku nekk nee nga Barthélémy Dias nañ ko envoyé à la cour d'assises? Te pourtant je crois que ces procureurs sont des procureurs indépendants. Loolu mooy tekk ne li mu def dafa garaaw, dafa génn pistolet, dafa tiré. Mieux, daf ko revendiquer. Xam nga Barthélémy Dias, bañu ma ko de, waaye dafa taxaw revendiquer ne j'ai tiré, dem leen hôpital di ngeen gis ko dee. Non seulement moo ko revendiqué, mais fee yi wane nañ ko moo ko def. Kon booba dañoo waroon bàyyi juge mu nekk une justice indépendante mu atte.
Autant sax ci Fàttaliku mi ngi naan xëy na benn wala.
Wala benn wala ñaar, mu ngoog, voilà. Kon yaakaar naa ne gis nga, les faits sont têtus, comme le disait l'autre. Léegi dañoo waroon bàyyi justice bi, procureur ba mu ne nañ ko yóbbu maanaam cour d'assises wala chambre criminelle, dañoo waroon bàyyi justice mu dox. Malheureusement defuñu ko, génne woon nañ ko, def ko héros bu génne, ñu koy tàccu, te moom moo tiré woon. Loolu beneen paire de manches la. Waaye nee naa bi mu duggee ci biir alliance ak Macky Sall, dem na ba ci biir mu wóor ko ne mënatul ànd ak Macky Sall, mu roccee ko.
Léegi nag taxaw nag day défendre Khalifa Sall. Loolu fi mu nii mooy li nga xam ne ni moo métti nguuru Macky Sall ak gouvernement ba ñu agité waat justice bi, requalifier fait yi boo ko yóbbaat tribunal correctionnel. Loolu muy tekki mooy justice Sénégal du justice indépendante, te lii ay caaxaan la. Man jàpp naa ne mbir mi la ñuy wax rek, ndax ña waxoon démb meurtre wala homicide te ñu naan homicide involontaire, coow la rek. Yaakaaruma mbir mi dana mujj fenn.
Dinañ ci dellusiwaat, Serigne Saliou, ci wàllu woowu, kàddu yi démb ak kàddu yi tey gannaaw xew-xew boobee, ku ca ne amoon nga ci position. Tey jii lan moo ca doon gis-gis yi? Dañu ci dellu si ak Fatou Kiné Deme.
Portons notre soutien à
Dañu ñëw ngir nag jàppale bu baax Barthélémy Dias mi nga xamante ne deful lenn lu dul wattu kaaraangeem. Su ko deful woon, amaana mën na fee gën a ñaaw.
Chose. Nous serions là pour autre chose.
Kàddu yi leer nañ tukkee ci ki fi nekk jamono ji njiitum réew. Ñu ne ci atum 2011, maire bu commune bu Mermoz Sacré-Cœur ñu jàppoon ko gannaaw faat bakkan jëm ci Ndiaga Diouf. Ñi fare woon ci kujje politique gi ci jamono joojee doon ko jàppale, bokk na ci tey ji ki fi nekk njiitum réew.
Au lieu de parler des conséquences, il faut d'abord s'attaquer.
Laataa ñuy wax nag lii lan la mën a jur, dañoo war a xool lan moo indi fitna gi ba pare ba nit ñàkk ci bakkanam. Li wër te wër mooy dafa am nit ñoo xam ne ñoom ñoo nekk ci seen ginnaaw ngir nag di leen instrumentaliser.
Mise en condition de devoir provoquer et de devoir tuer.
Parteem tamit mësu koo bàyyi. Ñuy fàttaliku kàddu yu tukkee woon ci Ousmane Tanor Dieng, secrétaire général bu Parti socialiste, keroog ba muy janoog taskatu xabaar yi ci mbirum Barthélémy Dias. Lépp nag mu tegoon ko ci ndodd ñi songoon mairie am.
En réalité, le fait générateur, c'est justement cette attaque, cette agression. S'il n'y avait pas cette attaque et cette agression.
Bu ñu xoolee ba xool nag, fitna gi du kenn ku ko yee ku dul Samba Boy yi ñëw di songu mairie bi. Mënuñu ñàkk xalaat ne ñii nag kon PDS ñoom ñoo nekk seen ginnaaw, te lu ni mel enquête bi dina ko gën a firndeel. Li wër te wër mooy ñi nga xamante ne ñoo leen yebal PDS la ñu nekk, te am na si ñoo xam ne sax ci biir palais bi la ñu nekk.
Effectivement, qui sont du PDS et qui sont, dont quelques-uns d'ailleurs sont logés au palais.
5 at bi yëfi weesoo, diggante yi ñagas, Barthélémy Dias di wéy di ŋàññi doxalinu secrétaire général bu Parti socialiste Ousmane Tanor Dieng. Teewul tamit ma ngay ŋàññi nguurug Sénégal.
Ma nga kon Serigne Saliou Dem, Serigne Saliou Samb, kon niñ ko waxee rek ci wàllu woowu, gis nga kon diggante démb ak tey, waaye politique yi seen sa xalaat laataa ngay tàggatoo kon ci position yi.
Waaw, gis nga position yi, li ma ci ragal rek mooy ëllëg li amoon démb mooy am tey, ndax déjà nee nañ maire yi, maanaam fa mu dëkk, gox goxaan ba mu dëkk di Sicap Mermoz, danañ def mobilisation ñu défendre ko. Association des maires du Sénégal dinañ taxaw défendre ko. Dégg naa tey ñu ne Khalifa Sall mi ngi bitim réew, waaye dana ñëw ngir défendre Barthélémy Dias ak yeneen leader yu nekk sax biir man ko wattu Sénégal, nga xam ne ñoom cëpp nee na dañ dem tribunal ngir def pression sur le juge pour ñu défendre Barthélémy Dias. Li muy tekk mooy ñi defoon pression démb ak ñi def pression tey, benn mbir rek lañ bëgg, mooy justice bañ a nekk une justice indépendante. Ndax bu ñu nee ba Macky Sall ci boppam nekkoon candidat doon défendre Barthélémy Dias, tey mu tourné activer justice, parce que c'est la vérité, parce que au Sénégal comme partout en Afrique, justice indépendante amu fi. Président de la République mooy activer justice saa yu ko neexee. Mu activé woon CREI, tey mu activé tey cour, ni ñu koy waxee, tribunal correctionnel pour bundu xataal Jean Paul Dias. Ousmane Tanor Dieng la waxoon démb, tey jii mi ngi ci biir nguur gi waa ko ci gi noonu. Li muy tekki rek mooy Ndiaga Diouf dee na, yàlla na ko yàlla yërëm. Sénégal amaguñ justice indépendante, mais malheureusement il faut que nag ñu profiter ci occasion bi pour ñu xam ne jël ay nervi ñu dem attaquer citoyen bu mën a doon du yoon. PDS defoon na ko démb, dañoo war a fay, waaye nag jël pistolet lay rey tamit du yoon. Loolu nag li ñu ko mën a defee mooy justice bu dal, ànd ak justice bu tey ak justice bu indépendante.
Ñu yaakaar ni boobee justice kon dana feeñ, kon gën a taxawaat ci bi dossier. Gërëm la bu baax, Serigne Saliou Samb, taskatu xibaar, sa xam-xam màcc kon ci wàllu politique. Ñu lay jaajëfal ci teewaay bi ci xibaaru digg bëccëg yi.
Jërëjëf.
Wéy ci wàllu xibaar yooyu, wax nga ko sànq, kon nag lu jëm ci askan wi nañ ko nam taxawoo foofee ca Mermoz Sacré-Cœur. Nee nañ suba kenn du leen jiitu ca buntu tribunal la ngir feddali seen njàppale jëmale ci seen maire. Dañu ci ànd ak Fatimata Ba.
Bëccëgu talaata ji ci biir commune bu Mermoz Sacré-Cœur, fii nag liñ fi waxtaanee di convocation maire bi di Barthélémy Dias alxamis bi. Ñi ëpp ci ñi fi dëkkee nag ñoom jàpp ne dogal googule mbiru politique moo ko lal.
Comme nee neen Khalifa Sall moo tiital Macky, wax jooju noonu moo tax tey ñeneen ñoo xam ne bu dul Macky sax, ñoo xam ne ñu ngi ci gannaaw Macky, mooy ñeneen ñoo xam ne ñoo bokk benn parti, tey ñooñu ñoo gën a tax dossier bi di yëngatu nii.
Convocation bi ñu ko jox vraiment métti nañu, parce que bu ñu toogee ba 5 ans ëlbatiwaat di joxewaat ay convocation, cela veut dire que am na leneen lu ci laxasu, parce que ñoom ñoo ko génnee woon. Te man lu ma ci gën a kii métti, Mooy xale bi daf leen a xatal te Khalifa Sall la ñu bëgg a deewal.
Démb ñoo ko doon protéger naan non Barth, yow dañ la fekk ci sa biir maire yi attaqué la nangam na légitime défense, ñu protéger ko, ñu libéré ko, mu nekkatul ci ñoom. Léegi mu dem ci manifestation bi du jour au jour, ñuy woo ko ne ko am nga convocation.
Abdou Majib Ndiaye, beneen ndaw nekk ci gox bi, moom nag nee na mbiru yoon daal da ciy teey bu baax a baax.
Nañ ko teg ci yoon, nañ ko teg ci yoon, ndax mbir dañ koy teg ci yoon, du dëgg. Barthélémy Dias bu defee nañ ko wax ne moo def, bu deful tamit ñu bàyyi ko mu dem. Moom na dem wuyu ji, ñu répondre ci li ñu koy poser question et li ci war a am tamit ñu def ko ci mu jeex.
Ngir jàppale seeni maire ñi dëkkee ci gox bi nag ne alxamis gi ñu ngi waajal mobilisation bu rëy ci buntu palais de justice.
Dinañ mobiliser wu en masse, ñun ñëpp ñi xam ne Barth du moom rek, ñun ñëppay dem. Bu ñuy tëj nag, ñun ñëpp nañ ñu tëjandoo, mais dinañ dem wan ni que maanaam Barth il est innocent.
Sunu maire la, waaye sunu maire la. Kon nag tey jii Baobab bi yëpp war nañ ko dem soutenir parce que liñ ko def nii du dëgg du yoon.
Lii bu dul moom mun na dal keneen, dañ koy jàppale ba mu jeex. Man jeudi du ma liggéey, damay tëj.
Barthélémy Dias, tribunal correctionnel bu Ndakaaru moo koy jugé ci faatu Ndiaga Diouf. Loole nag ginnaaw bi ñu attaqué mairie bu Mermoz Sacré-Cœur ci weeru décembre atum 2011.
Yeneen i gis-gis jëmale ci tournée président Macky Sall diggante Kaolack, Kaffrine jàpp Tambacounda, kuje gi ñoom la ñu jàpp moo di campagne électorale la. Loolee lay def, da ko xaw a déguisé noonu naan dafay def ay tournée économique ci wàllug nguur gi. Ñoom nee nañ ñu yoon la mu wàcc xool tawati askan wi. Fatou Kiné Dem.
Conseil des ministres décentralisé, tournée économique, amul lenn lu leen wutale bu ñu sukkandikoo ci chargé de communication bu parti Réew mi Thierno Bocoum. Ci gis-gisam, tukkib Macky Sall ci gox yi du dara lu dul campagne bu ñu mbubboo.
Président bu ñu fi teg war nga tal leneen lu dul bés boo yeewoo rek xool nooy amee deuxième mandat, kan ngay débauché, kan ngay yokkal sa mbooloo, kan ngay dugal kaso, kan ngay créer wala kan nan ngay def daal ba toog. Tey su ñu defee bilan conseil des ministres yi, promesse rek la, promesse su dinaa leen defal lii, dinaa leen indil tant de milliards. Sénégal population yi nga xam ne soxla nañ ko kontaan si loolu, bañ leen tourner le dos ba léegi gisuñu dara.
Kàddoom yi du ñëpp ci ànd. Tournée économique bu président Sall, ci gis-gisu Luc Sarr, lu am solo la ci jamono ji ñu ne.
Am na lu ma fa waxoon, am na lu ma diggaale woon ne dinaa ko def, am na lu ma digtale woon ne dinaa ko def. Léegi jot na man loolee ma waxtaan nit ñi, fasante ko nit ñi ci kóllëre, faw ma dem xool ndax na ma ko bëggee woon ak digale ko askan wa noonu lañ ko doxalee.
Njiitu réew mi ci Sénégal ngir gisee ak askan wi, ku jég politique gi ci mbedd mi ci Ndakaaru ngir ñaawlu doxalinu régime bi, ku ci nekk ak ni ngay doxee.
Su ñu amee gouvernement boo xamante ne gis danger yu am si mbirum ressources naturelles yëpp dans le pays, au lieu nga anticiper si loolu ba leeral lépp mu leer ba jafe-jafe du am, ngay dugg si ay lijjanti ak ay yoo xamante ne kenn mënul comprendre lan la, dañ lay woo nag ne la lii na leer.
Président de la République amul jotu loolu, dafa nekk jaamu soxlay askan wi. Li ko ñor mooy tey jii dem liggéeyal askan wi, mu ci jàkk xool di ko dund. Loolu mooy carte électorale am.
Gannaaw ba mu yegsee ci nguur gi ba tey, njiitu réew mi Macky Sall di wër Sénégal ngir xam askan wi lu ñu soxla. Ku jég politique gi ñoom gisewuñu ko lenn lu dul ñàkk liggéey, ndax ci seen gis-gis la ñu war a def mooy luy jëmale réew mi kanam.
Arrestation yu jëkk yi ci coowal dopage la àndoon kon nag guerre. Habib Cissé, ex conseiller bu Lamine Diack, teg nañu ko loxo kon ca mbiri l'enquête bi. Moom nag ay avocat jàpp nañu ni décision bu ni mel mësuñu ko gis, te it yoon foofee ca France teguñu ko fenn tegu ko loxo Habib Cissé. Cheikh Tidiane Mara def nañ ko moom it vice président bu OFNAC, ancien procureur spécial bu kon CREI toatekaay boobee doon fi topp alal ju lewul ji. Moom moo fas yéene kon wutu léegi Ibou Faye, mu fas yéene lëngoo it ak Seynabou Ndiaye Diakhaté ngir amal liggéey yi atte yi ci wàllu ñi ñuy toppee am alal ju lewul. Loolee gannaaw demu ko Nafi Ngom Keïta ca kër googe. Taw yu am solo ca Tanaff ni na fa it yàqu-yàqu yu am solo, askan wa nag taxaw di sàkku wàllu ñu ñëw defaraat la leen seeni dëkkuwaay. Waxtu woowe waa kër docteur Amu ko njaxle ba tax na ngir bañ yenn ci jàngoro feeñ fa, ña ngay sensibiliser ak séddale ay eau de javel ak façon yooyee. Dañuy dem ba ca diwaan ba fekk ji fa Bakary Konté.
Taw yi mag yoo xamante ne ñoo amoon fii ci commune bu Tanaff indi na ay dégâts yi mag fii ci diwaan bi. Kër yi bëri daanu, zinc yi dem, population nekk ci ay jafe-jafe. Brigade régionale bu service d'hygiène daal di wàcc ci biir dëkk bi.
Dafa amoon ay taw yu tar yu fi amoon ba population bi vraiment jànkonteel ay yenn jafe-jafe yi. Donc service d'hygiène loolu la xool, mu ne dafay wàcc tey ci commune bi, jox leen li ñuy wax ay kit d'hygiène, donc yoo xam ni UNICEF moo ñu ko jàppale, mais aussi dañ ko def ci ndigalu li ñuy wax hiérarchie bi ak autorité administrative. Donc kit d'hygiène yooyu, ñetti mbir ñoo ko tax a jóg. Donc bu njëkk mooy fexe ba toppatoo set mi ci biir kër yi. Donc ñaareel mooy fexe ba laabal maanaam ndox bi ñuy naan bi. Ñetteel bi surtout mooy fexe ba que nit ñi dugal ci seen jikko yi li ñuy wax raxasu sa loxo ak saabu.
Population yi di rafetlu mbir mi.
Ñuy gërëm waa service d'hygiène pour seen promptitude vraiment, parce que gis ngeen lu xew Tanaf semaine bale. Donc andi nañ seen contribution bu am solo, bu am maana, parce que day alléger ay souffrance population yi.
Occasion la nag pour population Tanaff di ñaan nguur gi ñi daal di réagir si nu mu gën a gaawee.
Vraiment ñu ñaan également waa beneen service yi ñu def comme waa service d'hygiène, parce que am nañ population yi ñoo amuñu benn toit fi ñu nekk nii, ñu nekkuñu seen kër, donc dañu soxla tabax. Donc moo tax dañu soxla zinc, dañu soxla ciment, dañu soxla également ay poutrelle.
Si ñeneen ñi nga xam ne seen kër yi bëree yàqu, fu ñu toll nii li ñuy lekk sax amuñu ko, fu ñuy dëkk sax amuñu ko, dañ leen jël ñu denc leen feneen si yeneen kër yi.
Sinistré yooyu nekk fii ci diwaanu Tanaff nekk ci ay jafe-jafe di ne dañu bëgg gouvernement bi wallu leen.
Wéy ci wàllug xibaar yooyu, dem ba Louga ak li nga xamante ni moom moo soxal wàllug xibon gi. Jàpp nañu ni bari na ca dëkk ba, gën a solal nag tout tànk yi ba waral ngir mu deltu fa ginnaaw. Daal dinañuy taxawal ab plan de riposte fas ko yéene xeex. Thierno Fall muñ fa toogal la.
Càmbar bi nga xamee ni amaloon nañ ko ci région bu Louga ci wàllu xiibon wone na ni jàngoro ji tolluwaayam jéggi na dayo lool ci diiwaan gi.
Ndaxte 100 xale yooyu jël 15, 16 yi danoo am boobu feebar. Te ci biir 16 yooyu, mën na leen sax ñetti xale yoo ci jël danoo am feebaru boobu ñu naan malnutrition sévère aiguë, mooy maanaam feebaru xiibam bu tar bi.
Résultat yi tukkee ci campagne de dépistage yi nga xamee ni Croix-Rouge amaloon na ko ci diiwaan gi ñëw di ko gën a dëggal.
Boo xoolee rek pour région de Louga, dépistage bi ñu jot a def rek, am nañ ci presque 753 cas yi nga xam ne ñoom ñoo am feebar bu tar bi. Ñu am ci plus de 1200 yi nga xam ne ñoom xiibon bu yemamaay la ñu am.
Nguurug Sénégal amal ab plan de riposte bu nga xamee ni mi ngi ko jaale ci projet bi di Action contre la faim, mu ànd ci nag ak région médicale bu Louga.
Donc loolu moo tax tey jii ñun ñu ñëw fii ànd ak waa Croix-Rouge jàppale si région médicale pour au moins 6 weer yi des si at bi pour mën leen a jàppale ba nu mën a xeex boobu feebar.
Boobaak léegi bëri na ay activités yu nga xamee ni région médicale ànd ak partenaire am yi amal na ko ci diiwaan gi ngir nag faagaagal lii di xiibon gi.
Action ñu jot a def mooy maanaam def nañu benn campagne de dépistage, mooy maanaam seetu xale yi nga xam dañu amee xiiboon, ñu yebal leen ci bërëb yi nga xamante ne mën leen fa jëlee en charge. Ci maanaam district bu nekk am na ay sites yi ñu fa def yi nga xamante ne bépp xale bu am xiiboon dañ ko fa jëlee en charge. Donc yaakaar nañ daal jéego yi ñu def yëpp da ci am solo bu baax a baax ngir xeex xiiboon boobu.
Ci campagne bi nga xamee ni si ñu ngi ko jagleel wàllu raxas loxo, ñu amal nag ab caravane bu mag ci ñetti département yi nekk ci région bu Louga ngir nag ñaax askan wi ci wàllum cet, waaye itam ci anam yu ñuy def rek ngir gën a sellal dunduk xale yi.
Njàng mi ak assemblée générale ordinaire boo xamante ni coalition éducation pour tous doon nañ ko amal foofee, waxtaanee nañu nu ñu mën a def daal ba at mi moom nekk atum jàng ci wàllu woowee. Saafara nag nee nañ du li nga xamante ni moom moo leen të ci wàllu woowu. La ñu gis moo di wàllu kon patriotisme bu ko jàngalekat yi doxalee boole ceek nguur gi dëppoo ak jigéen, benn coow du am. Salif Sow.
Waxtaan wu sax dakk ak gouvernement bi, lu mu diggee mu def ko, ñaari mbir yooyu képp mën a tax ba atum njàng meeg njàngale mi mucc ci jafe-jafe yu ñuy dund. Waa CUSEMS bu Dame Mbodj jiite ñoo gisee nu nu mel.
Ren bu gouvernement bi li mu xaatim ak jàngalekat yi bu ko doxalee rek, jàmm mën naa am. Bu jàmm amee nag, ñu dox ci yeneen jéego pour que ñu mën a waxtaan li nga xam ne moom lañ bokk ñun ñëpp, Parce que système éducatif bi sooxe na sooxe boo xam ne coppite yi ñu ci war a def, bu ñu ko ci deful, ci kanam tuuti Sénégal dina bokk ci réew yi gën a dellu ginnaaw, parce que réew mënta développé te tàggatul waa réewam.
Gouvernement bi xar tànk tubayam dëgg la, waaye faw ñëpp dugal ci seen loxo, ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllum njàng meek njàngale mi.
Ñu woo ñi nga xam ne dañuy yëngu ci éducation, rawatina autorité éducative yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci terrain bi, ñu jéem a seet lu ñu war a def ba ren ñu am at boo xam ne du am ay yëngu-yëngu ci classe yi. Parce que dañu seetlu ñu même bu ñu teelee commencé, bu fekkee at bi am na ay yëngu-yëngu, loolu du baax ci qualité éducation bi. Même bu ñu ko defee, am na école yoo xam ne ba léegi mu ngi am ay ndox. Boo demee si yenn écoles yi aussi, da ngay gis ay élèves ñëw mais doo gis jàngalekat. Am na ay école aussi boo gisee ay jàngalekat ñëw, doo fa fekk ay élèves. Loolu moo tax lu gën a am solo mooy nañu fexe bu ñu démarré njàng mi mu bana am ay perturbation, mu bana am ay grève.
Coalition éducation pour tous au Sénégal, ñoom dañu doon amal seen assemblée générale ñetteel bi la yoon mu ngi nii, waxtaanee li nga xamante ni mooy jafe-jafe yu nekk ci wàllum njàng meek njàngale mi, moo leen taxoon a dajale ci diwaanu Géejawaay.
Fële ca diwaanu Pire, foofa it wax nañu lu jëm ci wàllug njàng mi ak yenn yeesal yi ñu fa war a indi, ndax yenn ci classe ya dafay fees, jumtukaay yu bari matewul, ba tax na jàpp nañu ni Pire mënatul a ñàkk ñaareelu lycée. Cheikh Anta Diop.
Jafe-jafe ay toogu di ay banc ci yenn l'école yi nekk ci Pire lu fi tar la, ba tax na ren ji de gis nañu ne ubbiteg l'école gi yéex na lool ci diwaanu Pire. Ndongo yu bëri nag dooraguñu seenam njàng.
Ñu ngi ci 16 école. Ci école boo taxaw, élèves yi war nañoo am fu ñu toog. Loolu nag moom moo fi jafe, mais nag teewul ñi ngi ciy jéem. Mbaar Ndiaye ak Mbaar Diop, ñoom ñoo ngi leen toxale woon fële ci booru ICS, ñu indi leen fii ci commune Pire. Ren ñoom bi ñu ñëwee aussi, la desoon Tobène dafa toll ci 99 élèves, ñooñu itam dañoo ñibbi si benn yoon. Actuellement ils sont au nombre de 166 gosses à recaser pour ci 15 table banc ak juróom. Loolu mooy indi jafe-jafe bi.
Maire Pire nee na nag gis na ne Pire jàmbaar lañu lool, am nañu ay résultats yu baax yu jëm nag ci wàllu baccalauréat ba ci entrée en sixième, waaye de lycée bi ñu am daanaka ab CEM la. Mi ngi sàkku ñu tabaxal leen lycée bu yees.
Des na ñu tabax lycée bu bees, parce que boo dee am en général ci 64 65% la ñu am bac at mu nekk. BFM ñu toll foofu. Et defe naa sax ren bu ñu xoolee région bi, xale bu jigéen bi raw la ñu wax ci Pire la bokk, ay moyenne 17 19, bac mention très bien yi boo amee, surtout xale yu jigéen yi. Loolu jot na ñu am lycée bu bees. Loolu nag ma gouvernement bi jëloon na ci ay décisions ci conseil des ministres décentralisé bi ñu defoon Thiès, ak ministre de l'éducation mi ngi koy bàyyi xel. Ñun tamit ñu ngi ci topp pour que loolu ñu defal ñu ko. Defe naa loolu dina permettre njàng mi gën a am solo.
Conseil municipal bu Pire jël nañu ay koppar yu takku nag, 5 millions, jënd ci ay fournitures scolaires, jagleel ko 10 école élémentaire ak juróom-ñeent yi nga xamante ni mi ngi ci commune Pire.
Cheikh Anta Diop, ñu gërëm ko dal ci yéenekaay yi. Kon li nga xamante ni moom la ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Du ñu bàyyi kenn muy indi désordre ci réew mi. Du samay kaddu, kaddu président Macky Sall la. Mi ngi ko waxee ci L'Observateur. Yëral xët bu njëkk journal bi. Kaddu yi opposition bee ko moom, mi ngi ko yëkkati ca Tambacounda ga mu ne woon démb ci wàllu tournée économique bi. Macky Sall dolli ci ne bi Sénégal sosoo ak léegi, transparence de leeraange gi am ci réew mi musu fee am. Guléet suñum réew di Sénégal bokk ci IT yi. Macky Sall ne ca yamul foofee, ne maa doxal OFNAC ak yeneen i kuréel yoo xam ne wàllu transparence moo ko yëkkati, lépp rek ngir bëgg lépp leer ci réew mi. Kon nag ku jóg ne da ngaa bëgg a turbale Sénégal, fi nga ñuy fekk. Ñu fekk ko ci xët mu njëkk enquête dina kay. Macky Sall dóor fa sàppoom, waxaat fa wax, nee na leen moom Macky Sall du président buy delloo gannaaw démocratie ba mu ko yàq. Daa fekk na nag ku bëgg a ëppal ci yëf rek yaa nga ciy indi jafe-jafe. Liberté dëgg la, waaye liberté waree su ko jaawaleek anarchie. Walf Fadjri nañu Macky Sall geetaru na ba dëgër, taxaw di xaar ku jëg politique gi. Opposition bi ne ginnaaw seen marche bi woon keroog àjjuma, dañuy delloo buum ca boy boy ba ak meeting bu rëy bu ñu fas yéene ci weeru novembre. Loolee la Macky Sall di wàcc, mook ñi mu àndal taxaw di leen xaar, ndax bëgguñu mbetteel am ca ku jëg politique googee. L'Observateur nañu li mu xalaat ci tournée économique bi président Macky Sall di def moo di du dara lu dul campagne électorale bu muy def di ko naxasaale, campagne électorale déguisée. Thierno Bocoum bu parti Rewmi ni ci biir L'Observateur, tournée économique bi tur wi rek la ñu soppe, waaye dara soppeekul ci doxalin wi. Moo conseil des ministres décentralisé yi ñu fi doon wax ñooyam, ay audience ki visite de proximité ak di dajale ay mbooloo, loolee rek la ñu fa nekkee. Thierno Bocoum ne Macky Sall daa war a bàyyi taxawaalu bi te xam ne jamonoy liggéey ca la ñu toll, mu bañ a jaawale jamonoy liggéey ak jamonoy politique.
Ko Wattu Sénégal, L'Observateur nee nañu Alaaji Malick Gakou la ñu tànnaat defaat ko coordonnateur bi. Weer la amoon, weer wa jeex na, tegalaat nañ ko ci yeneen 2 weer. Lu tax? Obs leeral na ko. Le Quotidien nañu li ko leer daal mooy la woon wonni na ci diggante Ousmane Tanor Dieng, njiital Parti socialiste, ak Barthélémy Dias. Ubbi leen journal bi, diggante ba yàqu na ne Ousmane Tanor Dieng mi fi doon wax atum 2012 ne Barthélémy Dias ku ko tëj tooñ nga ko, ndax palaasam du ca kaso ba. Tanor moomee ak Tanor mi ñu gis tey du benn. Barthélémy Dias mi nga xam ne it fu ne taxaw na fa di défendre Ousmane Tanor Dieng, fu ne mu tubayul ko fa. Barthélémy Dias moomee tey moo taxaw di xaxaraka tàppaasaka mbii fa foore Ousmane Tanor Dieng. Alioune Sall, rakki Macky Sall jiñ doon jaaba jonge ci pétrole bi ba mu taq ci ripp xenca xunn, taxoon mu tekki ndombal tànkam ci Petrotim Sénégal, Direct Info xëy na ko xëy ñu xamal ne Abdoulaye Wade mooy ki fi njëkkoon a yëkkati coow li. Weer octobre atum 2014 la Babacar Mbaye Ngaraf mu njëkk a porté plainte. Direct Info nañu xeex bu njëkk bi jëmoon ci woowule wàll, opposition bi am nañu ci ndam. Ki bëgg ndam ci bopp réewum Sénégal mu di Macky Sall, L'Observateur xëy na ak ñun ci pexe yi muy nas ngir dajale koppar yi war a dem ci loi de finance 2017. Taxe yi jëm ci ciment bi, gerte geek télécommunication yi moom la bëgg a yokk. Journal bi nañu bu loolee anto, at mu nekk nguur gi dana am 250 milliards. La Sénégal moom it xëy feelo L'Observateur ba wax ñu sax budget boobee nan la nar a tëddee. Yéenekaay bi nañu infrastructure yeeg mbay mi mu di agriculture ak wàllu énergie bi ñoo ca nar a ëppale.
Ñu gërëm ko Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen yéen ñaan nag ñun benn waxtu ba léegi, 20h ak 19h30. Rédaction bi dinañ dellu si yandu leen jàmm ak programme Télévision Futurs Médias.